Numéro bi.
Waaw.
Ma jàllale aussi benn information ci sunu frère Ndiaye. Ah, Ndiaye bu TFM dafa feebar. Ah, loolu moo tax sax sénégalais yi gëj ko gis vraiment ci petit écran bi. Donc ñu ngi koy seet bu baax a baax.
Ndiaye Kouthia, Ndiaye Kouthia.
Ndiaye, voilà, Ndiaye bu Kouthia la ñu gën a xamee.
Suñ ko xamul.
Xam naa ne bu ñu ko xamul, parce que boo nee Ndiaye TFM lu ñu xam, parce que bëri na ay Ndiaye. Mais Ndiaye bi doon ànd ak Kouthia. Ah, ci émission Kouthia Show, ak Ndiaye aussi bi doon ànd ak ñoom Père bu Xar ci seen émission ñu doon def guddi. Ñu ngi koy seet bu baax a baax, parce que suñu xarit la quand même.
Ak DJ Biba tamit, DJ Biba bi newoon fii, ñu koy ñaanal wér tamit. Moom dafa xawoon a tawat. Biba nekkoon fii ci kaw.
Biba aussi. Waaw, Biba aussi nekkoon fii ci kër gi aussi. Moom tamit, voilà, moom tawatam sax xawoon na yàgg
tuuti. Xaw na yàgg tuuti, ñu koy ñaanal daal mu gën a am.
Ñu koy xalaat bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yëkkati. Mais surtout Ndiaye aussi quand même.
Waaw, Ndiaye moom
parce que Ndiaye moo koy mujj dégg. Ndiaye suñu xarit la, parce que moom disponible.
Ñu bëri laajte nañ ko ren ci koor gi, ah.
Voilà, ñu bëri ñu ngi ko doon xaar ci koor gi, gisuñu ko ci émission yi, gisuñu ko ci gargote bi. Donc dafa xaw a tawat.
Di ko ñaanal
ñu koy xalaat bu baax a baax a baax a baax. Ah, sànq rek maa ngi koy woo, jotuma ko. Donc voilà, Ndiaye, ñu ngi lay xalaata, xam nañ ne moom feebar ak doomu aadama ñoo
ñoo ànd. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan tawat ba soxna Xadija tiit.
Day métti quoi.
Da daan
Mais Yàlla na ko Yàlla yëkkati ci nu mu gën a gaawee, Yàlla na ko Yàlla yëkkati, parce que quand même damay faral di wax des fois dafa am ñoom seen ngor la ñuy demee. Dañuy am yenn feebar yi sax, mais duñ ko bëgg a fësal. Li may def nii man la concerné, ah. Man la concerné, parce que xam naa ne quand même am na fu ko feebar bi yóbbu actuellement nii. Te xëy na fa mu nekkoon buñ ci waxul, ñun am nañ droit wax ci, parce que man sama xarit la. Particulièrement parce que dañ naan si ay waxtaan yu bëri yoo xamante ne te joxoon ma cër loolu aussi, ah.
Ku ubbeeku la aussi, ku oyof, Xam nga yenn saa
jox ma cër fu ma fekk ci programme dina ñëw ci man téema.
Yenn saa mu jafe nga am yenn tolluwaay ci yenn niveau yi. Sama genre gi dañuy génn benn yoon télé rek. Ñoom yaakaar nañ ne bu Yàlla ñëwoon ñoom lay loger. Aj seen bopp. Waaye moom dafa oyof ba nga xamante ni vraiment boo ko gisee, da ngay jaxasoog moom ba da ngay maanaam du moom. Man daje naa moom ci ay activités yu bëri. Mais day Même Yoff yi mu dëkk sax dama ko daan fekk foofu si mbedd yi mu toog di waxtaan.
Yëgul dara.
Maanaam gis nga nit da ngay wàcce sa bopp. Maa ngi koy gis sànq ci mooy li may cité exemple ci Finlande, seen ministre de l'éducation boobu ci transport en commun la dugg, et cetera. Parce que nit ñi da ngay wàcce sa bopp, oyof fa sa bopp. Mais yenn saa ngi gis ñoo xamante ni vraiment benn yoon ngi leen di invité fii, yaakaar na ne toj nañ dëkk bi. Ba leen di invité da nga koy jaar ci keneen di wër wëral.
En tout cas benn parenthèse la woon.
Yves, kontaan naa trop si li nga def nii si affaire Ndiaye bi.
C'est-à-dire Mbaye.
Kontaan naa trop.
Ndiaye sama xarit la.
Parce que
Que mu bëgg ko ma wax ko, que mu ñàkk ko bëgg man dinaa ko, parce que xam naa ne sénégalais yu bëri gëj nañ ko gis te xamuñu ci lu mu ne, dañ jàpp ne xëy na rek soit dafa voyager wala fa nekk congé. Mais il est malade, dafa feebar te voilà, feebar bi xaw na doy waar. Donc ñu ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla may tan ci nu mu gën a gaawee. Ku ko gëj a dégg, boo ko gisul, jàppal la Ndiaye dafa tëdd feebar. Boo ko mënee woo, nga seet ko, parce que wala nga ñaanal ko fi nga toog, bu fekkee mënoo ko woo, parce que sunu frère la, sunu xarit la. Lii nag li ma def nii, Ndiaye, boo ci kontaanee man la engagé, boo ci kontaanul aussi man la engagé, parce que yow sama xarit nga te xam naa ne da ngay demee ngor, li ñu naan ngor, kuy xaw ma nu ko olof di waxee, kuy wéyee xaw ma ngor.
Lu ngor di wéyee,
lu ngor di wéyee Yàlla bu ko saay-saay bi xam. Ah, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yëkkati ci jàmm ak salaam. Mbay, waaw.
Damay kontaan te li nga def bu baax. Ndiaye amul kenn ku ko waxal. Moom fi mu nekkoon sax kenn waxu si. Ah, kenn waxu si. Fi mu nekkoon kenn woowu ko. Ay patron direct, patron de presse tamit. Il faut ñuy kii bàyyi xel tamit loolu. Seen employeur, suñu toogee 10 jours wala 20 jours, koo xamante ne amul congé. Suñu toogee 10 jours wala 15 jours gisuñu ko si télé bi, dañ ko war a yëkkati seen télé woo ko. Dafa méttee wax. Ku ñu gis employé koo xamante ne amul, ku amul contrat, koo xamante ne salaire télé ba. Nga yëkkati benn morceau sax di fobee di fomp benn plateau. Soo ko gisul 3 fan wala 4 fan, da nga ko war a woo. Respecté ko. Muus sax soo koy gis te gisatoo ko, xanaa da nga naan muus bi nekkatu fi. Xam nga wala mais ku lay indil, ku la yàgg indil xaalis sa télé, gisoo ko 10 fan, 20, 20 fan. Mais nga mën a yëkkat sa téléphone woo ko. Looloo gën a rafet.
D'accord.
Waaw kay.
Am na solo. Ayca, waaw.
Foofu rek ci Njaay boobu suñu wóllëre la. Comme que Yves, yow Yàlla daf laa bind nga tëddee njaaxanaay. Te it comme dañu nekk ci weer woo xam ne weeru ñaan la. Nañ ko ñaanal Yàlla rek, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jàng, neen addu'a silaahul mu'minin. Ñaan mooy ngànnaayal jullit. Képp koo xam ne mi ngi ñuy dégg di seetaan guddi gi, moo xam suñu kàddu la ak fu mu mën a nekk rek, na ko yéene jàmm te ñaanal ko Yàlla. Amaana ñaan moom foo mën a nekk rek, boo ko yéenee nit ki dana ko dal. Parce que doomu aadama damay wax saa su nekk ma ne Yàlla da koo sàng malaanu kiiraay. Malaanu kiiraay gi nag, bala ngaa xam kañ la ko Yàlla di sang, nga daal nekk ci ay jafe-jafe.
Jafe-jafe nag nekkul ne jafe-jafey poos la, waaye li gën a mitti muy wér-gi-yaram moo ëpp njëriñ ci doomu aadama. Parce que alal mën nga koo yore te nga feebar mënoo faju. Waaye nit ki bu feebaree tëdd ci lalam, nga woo ko rek, soulager ko rek, loolu li muy def ci moom beneen mbir la. Tey dañu nekk ci weeru koor woo xamante ni wax dëgg Yàlla weeru jaamu Yàlla la. Te itam nee na képp koo xamante ni bii tawat nga ci, amaana boo ñaanal Yàlla suñu Borom mën na laa defal nga fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Kon nag nañ ko ñaanal Yàlla ci mu wër ci jàmm ak salaam, ñëwaat ci liggéeyam. Bismillah.
Jërëjëf Nabou, ñu ngi lay nuyu, kontaan. Abdoulaye Diouf, mon frère depuis AIBD, moom tam nee na mu ngi seet Ndiaye parce que voilà ku mu xamanteel la. Donc Ndiaye mu ngi noonu. En tout cas képp koo xamante ne yaa ngi seetaan émission bi ci barke weeru koor bi, na nga ko ñaanal Yàlla yëkkati ko salaam. Ku am numéro téléphone na nga ko woo seet ko, parce que nit aussi bu feebaree dafay soxla ñu koy woo. Di ko ñu ngi fi quoi, di ko soulager. Hôpital sax boo fa nekkee, boo wéetee wét bu yàgg, soo moytul nga dem, mais tant que nit ñaa ngi lay seet si, sa xel dafay dal te loolu rek mën na la yëkkatiwaat. Yaa ngi koy wax sànq, yëgoo ko woon aussi feebaram bi. Donc ñu bëri nii ah yëguñu ko woon. Mais bon, man bi ñuy mujj wax téléphone.
Est-ce que du yaa ma ko wax keroog sax bi ñuy ñibbi?
Maa la ko wax keroog bi ñu mujj wax téléphone quand même. Ni mu waxee ak man laa xam ne y a quelque chose quoi. Donc Ndiaye, ñu ngi lay seet bu baax a baax te di la ñaanal Yàlla na la Yàlla jëkkati ci jàmm ak salaam.